Ñun ñëpp a kontaan. Tubaar fakàlla, macha Allah, Sall ngaari lam tooro bu du gera danoo sagal. Ñun waa Kër Massar, oto di daw ci kaw, oto di daw ci suuf, oto di jógee M3, oto di jógee Jaxaay te dañu laalante. Ñu naan nag waa Kër Massar nag fonk leen pont bi, fonk leen ko, ñu téyel ko sunu bopp, ndax Macky Sall dafa jël ay milliards investir ko sagal nu, ndax dafa jël ni nga koy waxee Tour Eiffel bi nekk Paris andi ko fii Kër Massar. Kon Kër Massar léegi nekkatul Kër Massar, KM City la. Ngir Yàlla nag ni ngi ñaan jaaykatu gerte bu kenn bindu turam ci benn pied ne moom moo ko moom. Tubaarikàlla na nekk lieu boo xam te lieu public, ñëpp jël ko, réserver ko, bëggal ko sunu bopp, téyel ko sunu yëfu bopp, ko mën a xëy sax ñëw di ko bale na bale.
Lu baax la, macha Allah, ndax dafay faciliter dem ak dikk bi. Loolu moom daf ñu arrangé bu baax a baax, daf ñu tëjoon nag, mais lii moom lu baax la moom, macha Allah. Waaw, ñu respecté code de la route bi rek, ñu respecté aussi li ñu def fii, ndax ñun lañ ko defal. Ñu yombalante aussi, ñu baalante aussi, maanaam ci xol yi ñu bon ko, ñu bañ a xatal xol yi daal. Waaw, ñu respecté ko, ñu respecté code de la route bi rek. Waaw, ñu muñalante daal, mais lu baax la moom, macha Allah, kontaan nañ ci trop.
Sentiment buñ si boole mooy mbégte, mbégte ak loo xam ne dañ ko doon xaar ay jamono, amoon si jafe-jafe, amoon si coono. Macky Sall ñëw ak ancien honorable monsieur le maire Moustapha Mbengue ñëw jàppale ñu si ba jafe-jafe yu bëri wàllum dem beeg dikk bi wàññeeku, parce que lii dañ ko doon xaar bu yàgg. Kër Massar tolloon nañ si jamono joo xam ne même boo jugee Dakar war a jël taxi sax fay ko, da ngay am sérieux problème, parce que boo waxee dañ naan la duñ mën a dugg, parce que rond point bi day bouché bouché boo xam ne mun nga faa def 3 heures de temps di am problème mu dem ak ñëw. Mais comme que lii def na, Yàlla def na lii am na, dem beeg dikk bi yomb na. Ñun ñu fi dëkk nañ ko sàmm, ñun ñu fi dëkk nañ xam ne lii ñun ñoo ko moom, lii doomu dëkk bi ñoo ko moom. Parce que nit ki lépp loo xam ne la nga yor da nga koy sàmm, da nga koy fonk, xam lan la. Waaw, marchand ambulant yi jéem a wax ak ñoom, jéem leen a organiser, jéem a wax ak ñoom pour nga xam ne yenn jafe-jafe yi ñu doon am ak yenn kii, fexe ba loolu yëpp bañ fee amati, fexe ba problème yenn yi bañ fee amati. Comme que lii fi Macky Sall def nekkul lu yomb, mu yomb na yombul, lu war la te def na ko. Xam nga nit ki la la war bis boo ko defee rek sa jaan wàcc na. Fi mu ne jaanam wàcc na ci côté dem beeg dikk bi. Sim ne lan moo ci des? Entretien bi moo ci des, ak ñun ñu fi nekk ñu fulla fayda jàpp ci ja nu mu tudd gën a san gën a waxtaan ak nit ñi, ñoom ñu xool xam ne pont bi nekk na loo xam ne lu fi war a nekk la te nekk na te dina dimbali lu bëri wàllum dem beeg dikk bi.
Waaw, ñu am mbégte ci ouverture bi, parce que ku xam Kër Massar xam ni mu xatee woon ak dem beeg dikk bi ni mu amee woon problème par rapport ak ñëpp nag, rawatina ñi nga xam ne tey ñoo nekk fii di liggéey, mais rawatina aussi commerçant yi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy riverains yi ci dëkk bi. Kon tey bu ñu defee ouverture autopont bi nii pour permettre dem beeg dikk bi gën a am joyantiku, vraiment mbégte la, mais mbégte la tamit bu ànd ak jaaxle tam ci sunu côté, parce que bu ngeen fàttalikoo jamono yee passé rek defoon nañ point de presse ci ay problème yoo xam ne autopont bi moom moo ko andi woon. Problème yooyu, on peut dire que ba léegi amul benn saafara. Saisir nañu nag autorités yi nga xam ne yëpp waroon nañ wax ak ñoom, mais gis nañ ne boobu ba léegi amul benn saafara. Kontaan nañu nag parce que tey jàpp nañu ne ñun waa Kër Massar lañ ko defal.
Ñun population Kër Massar fii ñoo ko moom, ñoo ko war a toppatoo, def ko suñu moomeel. Du ñu di wax benn def benn manifestation rek ñëw bu ñu yàqal suñu pont bi, wala dañ ko jàppee comme seen alal. Li ñu ñoo ko moom, ñoo fi fanaan, ñoo fi yeewu. Duñ ko jàppee comme seen alal rek, Kër Massar day rafet quoi. Du kenn moomu ko, ñun ñu fi ñeew, ñu fi nekk Kër Massar, Jaxaay, Tivaouane Peulh, gépp koo xam ne ñu ngi fii rek, ñun ñoo ko moom quoi. Nañ ko sàmm, def ko suñu alal quoi, def ko suñu moomeel, parce que Kër Massar dem ci kanam quoi. Loolu kesal quoi, loolu ñu ko ñaan population Kër Massar, nañ góorgóorlu fonk li ñu leen defaral quoi.